Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Jërë ngeen, ok, jërë ngeen jëf, ami et fidèle internet yi ñuy seetaan ci différentes plateformes yi. Nuyu leen bu baax a baax, di leen kontaane comme toujours rek ñu leen koy defalee. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ni moom moo di ci Diva Saliou, jàkkaarloog moom doomu ndeyam di ubbi boutique borom Gueye Pro Business, comme ni ñu koy waxee. Ñu jàkkaarloo, nuyu naa la.
Maa ngi leen di fay, maa ngi nuyu ami internet yëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Maa ngi leen di fay bu baax a baax. Yéen nag ngeen ñëw fii tey ci inauguration bi doomu Diva Saliou muy Gueye Pro Business.
Alors, sa rapport ak Gueye Pro Business?
Waa, Gueye Pro Business nag sama doom la, sama xarit la, sama lépp la, ndax liggéey moo ñu boole woon. Ñu dem ba ci biir, yaayam jël ko may ma ko. Yaayam nag bi mu ko jëlee may ma ko, man tamit muy sama doom, ma jël ko muy sama doom, ñu ànd di liggéey ba mu taxawal lu mel nii, waaw.
Alors mu nekk xale taxawal lu mel nii, ce n'est pas du tout évident. Ana lan nga koy wax?
Waa, xam nga lii moom yombul, te deuxième boutique bi la, parce que même pas 2 mois tijji na ko Guédiawaye en face stade Ndiarème. Tey nag mu ñëw fii ci Aline Sow en face pharmacie Barhama Niass, dend ak man, tijjiwaat ko fi. Yombul. Ku ne xam na ne boutique, benn boutique yombul, waxuma laa nag boutique téléphone ba, ndax téléphone mën nga cee fere sax 100 millions mu nekk si benn valise. Voilà, mais nag jàmbaar la, góorgóorlu na ba def lii. Dañ koy gën a encouragé, ndax roof yàqul jën. Di ko wax mu gën a góorgóorlu rek, fi mu teg tànkam daal foofu la, mu bañ ko teggi, parce que xale bu baax la, xale bu am yar la.
Alors lan ngay wax ñi nga xamante ni si toll nañu fi mu toll, wala sax ñu nekk ay moroomam te sax jóguñu liggéey, dañuy toog di xaar ci góor wala yu mel noonu? Parce que tamit lu mel nii nekk loo xamante ni si lu kii la, lu neex la ci ki koy def, waaye tam am na ñoo xam ne mieux nañ placé pour def ko, mais defuñu ko, dañu choisir beneen yoon.
Waaw, xam nga jamono ji ñu nekk dañ ne góor baax na, jigéen baax na. Voilà, ndaxte ne man jigéen laa, waruma liggéey, dañu war a liggéey di ma jox, loolu dafa jóge. Parce que depuis ba parité amee ba léegi, góor baax na, jigéen baax na. Lépp lu góor daan def benn, léegi jigéen mën na koo def fukk. Te koy xam ne nag réew mi fi mu toll, jigéen ñee ko téye, jigéen ñee dugg ci vol yi di voyager, conteneur yi jigéen ñee koy tijji, show yu mu baax yi jigéen ñoo koy tijji, tool yu baax yi jigéen ñee ko yor. Kon jigéen ñee moomee va ñoo moom réew mi. May ñaax nag xale jigéen yi rek ñu gëm seen bopp. Y a pas de sot métier, y a pas de sot métier. Jaay ndox métier la, jaay gerte métier la, jaay ndox métier la, jaay gerte métier la, jaay màdd métier la, jaay géej métier la, jaay yéet métier la. Voilà, jaay sa bopp rek moo bon, mais lépp loo mën a jaay loo xam ne dagan na te nit ñi bëgg nañ ko, nga jaay ko am ci dara, maa ngi koy conseiller pour bépp jigéen.
Alors ma continuer wala? D'accord. Alors li nga xamante ne moom moo di liggéey bi metti na, saturé na. Ku ne xam na ni milieu wu li nga xamante ne moom moo di jënd ak jaay, surtout téléphone, nekk na loo xam ne dafa saturé fii ci Sénégal. Est-ce que tamit yomb na mu investir ay millions yu toll nii? Est-ce que jàpp nga ni moment bi ñu toll nii mën na ci génn?
Waa, jaay yi moom léegi du téléphone rek, jaay yëpp a saturé, mais da ngay gëm sa bopp rek, jaay lu baax, dëggal sa bopp, gëm sa bopp, parce que fi mu ne nii kenn mënta jaay loo xam ne danaan man doo nga koy jaay. Lépp a saturé, muy liggéey boo mënti gis, lépp a saturé, mais yow mi ci nekk yaay jox sa liggéey li mu war, jaay lu baax, jaay qualité, jaay lu baax, jaay lu yomb rek, incha Allah da nga ciy génn, parce que ku wërsëg yemul. Parce que marché tey da ngay dem marché poisson, gis plus de 100 tables, mais 100 tables yëpp jën la ñuy jaay, te ñëpp dañuy jaarle. Jaay bi du ci saturé, xam nga ci lan la? Ku nekk sa wërsëg da nga koy lekk. Waaw, noonu la, ku nekk da ngay jot sa wërsëg.
Alors moom ñu gis ne que concurrent yi mu am ay góor lañu, malgré moom jigéen la. Mais ñi fiy jaay téléphone fii ñëpp Sénégal ñu bëri ay góor lañu. Gisaguma boog man li nga xamante ni moom moo di jigéen à part moom. Est-ce que dina yomb mu concurrencer ñi nga xamante ni moom ñoom la fi nekk, ku ci mel ni son yi bu nga xam ne moom moo di Seexuna?
Waa, gis nga moom nag amul concurrence. Son bu télécom nag moom suñu frère la, Seexuna suñu frère la, mais moom amul concurrence. Moom moo raw ay son yi boog Seexuna yëpp, moo leen raw kay, moo nekk ci kanam, moo nekk ci kanam.
Naka la leen rawee tamit quand même, yow tamit?
Moo leen raw.
Nekk bu fenn ay coow.
Mais xam nga sooy moom suñu waay la, suñu lépp la, ñun ñoo bokk business bi, te moom xam na Seexuna tamit ku baax la, xam nga. Mais instant bi Gueye Pro Business moo xew. Ay son yi boog Seexuna ñoo ñëpp fa Gueye fay leen. Kii di xale bu jigéen, xale bu tuuti, moins de 30 ans, investir fee, investir fii, luy loolu? Kii du moroomu Seexuna, du moroomu son yi, barke yonent bi. Moo mën, moo ëpp doole, moo gën a féete xale, te jigéen la. May ñaan nag ay góoram rek ñu jàppale ko. Ku ci mel ni son bu télécom nag moom mu ngi ciy jàpp bu baax, mu ngi koy jàppale. Xam nga ñoom ñëpp daal nañ ci jàpp rek, xam ne seen rakk la, xam nga seen sœur, seen lépp la, nañ ci jàpp rek. Mais moom amul concurrence, gis nga ko, ñemewul du wax.
Xam nga man moo boutique bi fi ne nii, ni ma taxee di wax dañ naan Diva Saliou la, fekk du sama boutique. Moom ñemewul wax, ñemewul, moom daal dóor waar la gëm. Nañ leen ko jàppale rek mu dem ci kanam.
Alors ci biir concurrence boobu noonu, dañu gis li nga xamante ni moom moo di yow sa ay boutique ak li nga xamante ni moom moo di natt yi nga xamante ni yaa ngi koy jiite. Yàgg na trop, ñu bëri peut-être que xamuñu ko woon, mais nekk na loo xamante ni ñu bëri dañu ne yow yaa si nekk jigéen bi nga xamante ni yaa si jiitu. Mais ñu gis ki nga xamante ni moom moo di Fanta Mboup, ñu bëri jàpp ni ko yow lay copier lépp ci concurrence bi. Lan ngay wax ci loolu?
Waa natt yi nag moom, ku ne xam ne ne Diva Saliou boo ko déggee yaa ngi koy dégg ci natt yi. Tubaarikàlla, man jàpp ma ne am naa concurrence. Waaw, comme ni nga ko waxee nag, copier lu baax la, kuy def lu baax la ñuy copier. Waaw, xam nga kuy jaay sa bopp doo gis ñu ne kii day jaay boppam naa copier, kuy jaay lu bon doo gis ñu ne kii day def lu bon naa copier. Kon bu fekkente ne yéen gis ngeen ne loolu la rek, ah, copier lu baax la, dama ciy kontaan, dama ciy kontaan, parce que booy def dara ba nit ñëw toppaat di ko def, da nga ciy kontaan, fierté la, parce que nit la nit di la ko toppaatee ba la koy fësalee, ah, kon fierté la, ndaxte bu doon lu bon ku ci toppaat yi doo ko fësal. Waaw, na ma ñëpp toppaat, waaw.
Mais ñu bëri dañoo jàpp ne que fi ne nii moom Fanta moo nekk ci kaw, mais moom moment bi ñu toll, même bu ñëwee di la copier tamit, moom moo la gën a nekk ci kaw. Moom mooy jaay sax loo jaayul. Ñu bëri ñi nga koy wax que ni moom li muy jaay yow jaayoo.
Kuy jaay moom, ku ne xam na ne réew mi, ci digg réew mi, xam nga ki ku xam ne ci digg réew mi fi ñu toll nii, li may jaay ci meuble, benn jaaykatu meuble jaay ko, ndax man chaque jour damay xëy di dugal. Yéen bi ngeen di ñëw, yéen a ngi taxaw, maa ngi chargé 4 chambres à coucher. TikTok bi heure bu ma xëyee maay dugal chargé, dëkk bépp maa lañ jaay. Koo lim fii maa ko jaay, koo lim nag, koo xalaat rek ba lim ko, Diva Saliou ko jaay. Hésité nga xool ku la neex, maa ko jaay.
Mais kon Fanta ku muy jaay? Fanta nee na moom mooy jaay de, moom moo yor dékoy baax.
Rek xalaatal ñenn rek nga ne nga xool.
Kan lay jaay léegi?
Koo lim nga xool nga ne ma kii ak diw ak diw ku leen jaay, maa leen jaay. Ku nekk nag na jaay wër sa këram rek, du yoolu. Natt yi tamit maa ngi koy natt di ko teggi, dew ma ci police, dew ma ci tribunal, maa ngi natt, macha Allah, xale yi jox nañ ma bopp. C'est que nag jotu wax laa amut, jotu wax laa amul, ndax tey jii ba may inauguré boutique ba, samay tool laa xëy ñëw. Ku ne xam ne ne jeudi ba léegi yéen a ngi koy gis, maa ngi ci tool yi, jeudi, vendredi ba samedi ma nekk ci tool yi. Tey laay soog a ñëw. Man weekend bi li may am tuuti temps ci tool yi laa koy resté, mais ñoo ngi ci gaaw, na ñëpp liggéey rek, ñu ànd liggéey.
D'accord. Alors beneen problème boo xamante ni si du ñu jàkkaarloo yow te tamit leeraluñu ko, muy sa diggante ak nga xam ne moom moo di Fouta Tampi. Coow li bëri na, wax ji bëri na, lan nga ñu ci mën a wax?
Kuy kooku?
Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, xamoo ko?
Non, xaw ma ko. Non, xaw ma ko. Coow dafa am.
Waaw, yaa Ah, gis nañ muy direct di wax ci yow ay audio yu demee noonu.
Coow li nu mu demee? Waaw, na génne.
Xam nga lépp.
Na génne ay audio, man xaw ma ko, mais na génne audio. Bu amee audio Diva Saliou fu mu yàqee nit, wala fu muy waxee nit lu baax, wala fu muy waxee nit lu bon plutôt, nañ ko génne. Maa leen ko may, nañ ko génne, réew mi dégg ko.
Wala nga sa bopp de.
Waaw, Diva Saliou xamul yow sama kanam gi boo ko liiree rek xam ne man Faris laa, garmi laa, grande diva laa, du ma wax lu bon, du ma ko def. Mais nag sos moom fi lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi. Ah, te ki nekk ci kin ginnaaw kenn du ko coow, ki nekk ci kanam la ñuy coow. Ah, waa léegi ku am loo génne da ngay génne rek. Xam nga léegi moom, xam nga léegi téléphone wax la, appel lay doon wala audio, ku ko am da nga koy génne. Bu Diva Saliou nag laa wax de, man bu may waxee ku ko am na nga ko génne, yoon du la ci topp dara, maa leen ko may.
Ñu jàpp ne kii di Amsa Zo moom moo ko ngemb, lu mel noonu, lan nga ciy wax? Da nga am problème personnel ak Amsa Zo wala lan la?
Non, ah non, aw ma ak problème Amsa Zo. Amsa Zo, xam nga lu muy def? Day jël nit, day gis nit mu sonn, mu boole ko ak ay nitam. Xam nga li ma la wax, maanaam tey ji yow boo xamante woon ak moom nga am benn problème, boo ko waxee su ko mënee faj léegi daf koy faj, mais su ko mënta faj dalay boole ku ko faj.
Dalay boole ku ko faj. Kon góor la, garmi la.
Góor la, garmi la, jéegu Sweden bi.
Merci beaucoup.
Merci, je vous love.
Merci.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.